Lam boobu lam bu doy waar la, lam bu doy doy waar.
Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, fi ko nit yi xoog nekku fa. Tapha Tine na gën a moytu, na gën a jóg ci boppam.
Tapha Tine mu gën a moytu.
Na gën a jóg ci boppam. Gaal yi, bakkan yi rot ci géej bi bari na torop.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi nga xam ne yéenay siiwur Bamba Niass TV. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 5, seet si kan? Ndiola Mbayar la saltige, borom jinne yi, borom Jurbel, ki nga xam ne moo waxoon na ma Bamba, Diomaye Faye day jël réew mi suba incha Allahu rabi bi ne subal élection. Ñu jógee ci loolu, mu ne ma combat Franc bi, Talfa ak Ñang Baalo, Ñang Baalo dina daan, Franc dina daan, waaye Talfa dañ koy daan. Combat bi ñëw demee comme noonu. Tey nag ñu jël sunu ay matériel, déplacé wu ñëw ba fii pour seet si ko, mu wax ñu moom mooy kan.
Waaw, asalaamaaleykum. Asubillahi seytaan rajim. Boo ko jëlee ci nuyu naan leen bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm, yal na fi jàmm yàgg. Di nuyu ñuy seetaan bu baax, di nuyu waa Diourbel, rawatina waa Ngoye Mbayaat ak fi ñu jodoo, fi nga xam ne mooy Ngaanem Yarat yi, di nuyu suñu waajur yi fa nekk baax a baax.
Jërëjëf Ndiolo Mbayar ci nuyoo boobu noonu. Waaye Ndiolo Mbayar, li may commencé ay yow mooy ci li nga xam ne que man dama koy wax rek te bu bis ba jotee ma gis ko. Lan moo la koy wax? Jinne la wala sa bagage bopp?
Loolu mën naa la ci wax ñetti façon. Yor naa amay jinne yu may wax.
Nga yor ay jinne?
Yor naa jinne yu may wax.
Yoo xam ne ñoo lay wax.
Ñoo may wax. Sama kuréel gi, mën naa la ci wax lu bari.
Ci kuréel gi?
Ci kuréel gi mën naa koo tiim wax la ci lu bari.
La ilaha illallah.
Loolu moom leer na ma.
Ñoo ko déggandoo, Ndiolo Mbayar mooy dafa yor ay jinne yoo xam ne ñoo koy wax, ndax man jouru làmb Talfa, Ñang Baalo ak Franc, ni ma ko joxe woon maa ngi noonu, dafa yéemoon trop, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne que ni après dinañ des bala ñoo pare émission bi, incha Allahu rabbi, dina am benn révélation bu doy waar boo xam ne dina ko def, wax ñu tamit ci combat Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine. Macha Allah, Ndiolo Mbayar, ci leeral yi am solo boobu. Ginnaaw bu ñu jógee ci seet yi nga xam ne yaa ngi koy seet, nga ne ay jinne ñoo lay wax ak sa kurus gi nga xam ne lépp loo ci wax waaye dina ko gis. Bu ñu jógee ci loolu, Ndiolo Mbayar ci lan lay liggéey? Ndax fii Sénégal dafa bari ñoo xamante ni dafa sonal nit ñi, mooy rab, saytaane ak tëju ak ay loo xamante ni dafa jëm ci wàllum kaaraange. Ñuy laaj ndax Ndiolo Mbayar day liggéey ci loolu.
Bon Bamba.
Waaw.
Bu mel ne faru rab.
Boo amee faru rab.
Ko amee faru rab su mu sonal la torop, boo ñëwee ci Ndiola Mbayar di nga tàggoog moom si kattanu Yàlla.
Ki nga xam ne nag saytaane daf ko jàpp.
Ki nga xamante saytaane
ko dugg.
Ki nga xamante ne saytaan da koo jàpp, boo ñëwee fii man laajuma la dërëm, laajuma la dërëm.
Doo ko laaj dara.
Duma la laaj darab, mën naa laa faj ba nga jóg si sa sagu. La am jox ma ko.
Da nga koy faj ba mu wér.
Dinaa ko faj ba mu wér.
Mu doog a fay.
Mu doog a fay.
Ah, loolu la gars yi, kon leer na.
Doog a fay bu
Léegi ki nga xam ne moo tax fii ñu nekk di Dakar dafa bëri ñi nga xam ne ay mbëru làmb la leen di wooye, ndax da ngay liggéey ci loolu, da ngay ñaanal mbër yi?
Mbiru lam nag mën naa ci sori ndax xam naa ci lu bari bari bari. Liy daan mbër ak liy samp mbër bu du daanu.
Ak li samp mbër ba du daanu.
Bu du daanu.
Ah, lii yéen a ko déggandoo. Ndiolo Mbayar, nga ni?
Lii samp mbër bu du daanu. Mën naa koo wax mbër, mën naa ko defal mbër.
Ak li nga xamante ni bu ko defee du daanu. Macha Allah, Ndiolo Mbayar, léegi bu ñu jógee ci loolu, dama dégg sànq nga ne ñaar nit yoo xam ne dañu nekk tàqali ko, maanaam moo xam far la ak akos corom wala jëkkër ak jabar, dañ leen di boole ban ànd nekkaat comme ni ñu nekkee woon.
Loolu moo gën a yomb ci li ñuy liggéey.
Loolu moo gën a yomb ci li ngay liggéey.
Li may liggéey man Moussa Ndiola Mbayar, loolu moo gën a yomb ci li may liggéey loolu.
Kon daal yow ñaar nit ñoo xam ne dañoo fantasiro ba mel ne xajal mën na leen boole ban ànd.
Fekkee Fekkee koo xam ne danga ko bugg a takk soxna, boo ñëwee fii dina nekk sa soxna kattan yoon. Mais ay caaxaan nag taxumaa jóg.
Ndeysaan, daal bu fekkee nit koo xam dafa taxaw pour def farata moom, bu ñëwee nga ñaanal ko ci loolu.
Bu ñëwee ma ñaanal ko sax, li ma ko ñaanal day am.
Macha Allah, loolu am na solo. Macha Allah, Ndiolo Mbayar, ginnaaw loolu ñu ñëw ci révélation yi. Ndiolo Mbayar, lan la gis ci Sénégal jamono ji nii? Sa kurus gi nga wax ne loo ci xool di nga ko gis, wala sa jinne yi ak liñ la wax, lan la wax?
Ci biir Sénégal.
Sénégal lëndëm na.
Sénégal dafa lëndëm.
Jaxasoo na trop. Surtout ma géej bi, nañ ma moytul géej bi.
Maanaam ndox mi.
Ndox mi. Gaal yaa ngi suux de. Gaal yi.
Gaal yi dañuy waaj a suux.
Gaal yi yaa ngi suux. Day am. Gaal yi dañuy suux. Gaal yi. Bakkan yi rot ci géej bi bari na trop.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo. Saltige Wax na de, nee na ndaw ñi nañu moytu géej gi, mooy yoonu suuf yi ni jaar di dem Espagne, ndax dafa gis ay bakkan yu bari yoo xam ne si dañ ci war a lor.
Nañ ma moytu géej gi.
Ginnaaw loolu nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñëpp di xaar, muy lan? Combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Ndiolo Mbayar ne moom nag gis na làmb ji kan moo war a daan. Te Ndiol daf ma waxoon na ma Diomaye du nekk président, du ñu nekk président. Mu ne ma Talfa dañ koy daan, Franc dina daan Bombardier, waaye Niang Ballo aussi dina daan ki nga xam ne moom la doon bëree. Tey nag ñu war ko laaj ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Gaa yi, ubbi leen seen nopp ngeen déglu Ndiolo Mbayar lan la ciy wax, borom jinne yi.
Lam boobu lam bu doy waar la, lam bu doy a doy waar.
Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, fi ko nit yi foog nekku fa.
Ah Ndiol, loo bëgg a wax foofu?
Fi ko nit yi foog nekku fa, ndax lam boobu du lambu doole.
Du lambu doole.
Du lambu doole, lambu mystique la.
Ah gars yi, kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Ndiolo Mbayar wax, ndax lamb ji bu ngeen seetaanee fan yi yëpp, gars yi li ñu wax mooy Tapha Tine doole ji mu indi bu jàppee Balla Gaye du doy. Te Ndiolo Mbayar moom nee na li nga xam ne moom la ko jinneem yi wan ak kurusam bii mooy lamb ji du lambu doole, waaye lamb ji lambu mystique la. Ndiolo Mbayar, lamb ji bu dee lambu mystique, kan nga gën a yaakaar ne moom moo war a am ndam ci lamb ji?
Lambu jooju, lambu keemaane la. Tapha Tine na gën a moytu, na gën a jóg ci boppam.
Tapha Tine mu gën a moytu.
Na gën a jóg ci boppam.
Ci côté mystique.
Ci côté mystique, ndax nit yi dañ koo yuux mu jóg rek, mais na gën a jóg ci wàllu kaaraange, wàllu mystique. Bu doon lamb tey tey la wala suba, mën na la Balla day daan Tapha Tine.
Bu doon suba la.
Bu doon suba la, mën na la Balla day daan Tapha Tine.
Ah gars yi ñoo ko déggandoo.
Loolu maa la ko wax.
Ndiolo Mbayar mu ne làmb Balla Gaye ak Tapha Tine bu doon suba la, mu ne leen Balla Gaye day daan Tapha Tine, ndax làmb ji gars yi ci luñ ko foog nekkul ci loolu, mooy ci doole. Te moom de lépp lu mu ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët. Tey nag moo wax loolu. Kon nag xam naa dañuy bàyyi ba nga xam ne làmb ji gën naa jege, ñu ñëwaat seet soit Ndiolo Mbayar mu ngir mu gën ñu mën a defal ay waxtaan, wax yoo xamante ni moo gën a leer. Kon Ndiolo Mbayar, dañ lay bàyyi nga tàggoo te nga wax fan nga nekk, joxe sa numéro pour koo xam ne daf la soxla mu mën a ñëw fekk si la.
Waaw, comme niñ koy waxee rek, comme mbokk Sénégal yi, di nuyoo ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñun ñoo ngi fee Unité 5 di dimbale mbokku Sénégal yi nga xam ne sonn nañ torop, ndax ñun dimbal Sénégal rek moo ñu tax a jóg, xaalis taxu ñoo jóg. Koo xam ne yiite woon nga ñu rek, mën nga ñëwoo si numéro bi.
Waaw, joxe numéro bi surtout loolu.
Mooy numéro bi 76 la.
Waaw.
503 72 81. Numéro boobu boo ci wootee am na WhatsApp. Boo soxlaa listaxaar boo ci wootee, incha Allah dina.
Léegi Ndiolo Mbayar, ñi nga xam ne nag dañu nekk Europe, nekkoon biir Sénégal, Amérique, Australie, soxla woon la pour nga seetal leen wala nga defal leen ay ñaan, ndax da nga leen mën a defal seet boo xam ne à distance la?
Foo mën a nekk ci àdduna, woo ma nga jox ma sa tur ak sa turu yaay rek.
Nga seetal ko.
Dinaa la seetal lu leer boo xam la loo xam lu ma lay wax de dañ ciy teg sa bot. Loolu moom lu leer la moom.
Ndax jinne yi ñoo lay wax ak kurus gi.
Sama kurus bi rek laa lay seetal wala sama peetaaw yi.
Macha Allah. Kon gars yi ñoo ko déggandoo. Ndiolo Mbayar la saltige, képp ku ko soxla mën ko woo ci numéro yooyu nekk si kaw. Moo xam da nga bëgg mu seetal la wala mu defal la ay bagage, yow mi bëgg kaaraange wala muslaay wala bayre, wala yow mi xam ne da ngay yëngu ci làmb yu demee noonu, boo ko seetsee incha Allahu rabbi di nga ci am ndam. Ñi nga xam ne dañu nekk ak seen soxna ñu tàggali ko, ñu bëgg ñu nekkaat, bu ñu ñëwee ci moom ñoo leen boole ñu seyaat. Waaye nag nee na du ko defal koo xam ne nii tànki caaxaan daf ko tax a jóg. Kon gars yi ñoo ko déggandoo. Def na ay révélation aussi ci li nga xam ne mooy Sénégal ci côté ndox mi. Nee na ay bakkan yu bari dinañ ci rot, dafa gis ay gaal yoo xam ne dañuy suux. Mu wax aussi ci combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, te Tapha Tine na def attention bu baax.
Côté mystique ne jugaat ci boppam, te làmb ji bu doon suba la, mu ne Balla Gaye day daan. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, am kontaan ak mbégte ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Bamba Niass TV. Ba beneen.